Dugub.
Di ko def dugub, ci lañ commencé di ñàkk dund.
Du ñu am dara.
Jërëjëf, ma ngoog, wax nga dëgg de. Ah, nga ni Saalum bi ñu daan jël dugub di ko def nii Yuusuf wax.
Waaw, nii suuf wax.
Di ci jël li ñu war a dunde rek. Li ci des yëpp ñu denc ko sàq mi.
Sàq mi.
Ci lañ daan am dugub, dara du jeex.
Dara jeex.
Bañ commencé nag, bu ñu góobee rek daal di bojj lépp, daal di koy dëbb lépp, def ko dugub, def ko ci ay saaku, ci lañ commencé ñàkk cere. Saalum moo tax it nga dëgg de. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Fazaru fi sunbulihi. Ci illaa lu dul na ngeen ci jël nag xalilan tuuti mimmaa taakuluun, ci li ngeen di lekk rek. Ndax summa ginnaaw juróom-ñaari at yu neex yooyu, yaati min baadi daalika, ginnaaw loolu dina ngeen gën am sab'un shidaadun, juróom-ñaari at yu metti lool yoo xam bekkoor lay doon. Juróom-ñaari at bekkoor yooyu nag, bu ngeen moytuwul, yaakul na ñoo ñëw lekk maa qaddamtum, li ngeen dencoon lépp, lahun nag ci ñoom, ku ñoo koy jëlaat. Kon juróom-ñaari at yu njëkk yi, bay boo ngeen bay lu ne, bu kenn yaafus, na ñépp bay. Su ko defee lu ngeen ci ab denc leen ko, ndax am na yeneen juróom-ñaari at yu ñëwaat yoo xam ni du ngeen am dara. Bu ngeen fekkul ngeen denc, du ngeen lekk, xiif dina rey waa réew. Ah, kon Yuusuf mi ngi jóge léegi nekk ci net borom xam-xamu gént, nekk économiste.
Économiste.
Ah, ak gestionnaire boole ci. Ya'kulna maa qaddamtum lahunna illaa lulul qalilan tuuti mimmaa ci li nga xam tuxsinoon, li ngeen dencoon dong ngeen di am de. Kon da ngeen denc lu bari kon, dégg nga? Illaa lu ñu lekk nag qalilan tuuti mimmaa tuxsinoon, ci li ngeen dencoon de. Li ngeen économiser woon mooy ngeen emmagasiné ko, denc ko ci magasin yi. Summa ginnaaw bi nag yaati dina ñëw min baadi zalik, ginnaaw juróom-ñaari at yu bekkoor yi nga xam mooy ñëw ci ginnaaw juróom-ñaari at naataange yi, aamul beneen at boo xam ne nag mooy nekk nag aamul yu fii yugaasu naas, mooy nekk li nga xam nag moom mooy nekk l'année de sauvetage, l'année de l'affranchissement. Yugaasu naas, ci la leen di Yàlla di walloo, dimbali leen. Wa fii ci foofu nag yaasiroona ngeen di defare nag lépp nag, maanaam raisin beeg, defar sàngara beeg, boisson yeeg yépp ci ngeen koy defar. Sa waaye ñëw nettali ko buur bi, wax ko résultat bi ko nag sa gént gi lii ak lii ak lii ak lii la. Ah, kooku ni ko ah, kon Youssouf moo la nett li ñuy wax, mais Youssouf, mais moom Youssouf moom kon mu ngi ci kaso ba tey. Waaw. Wa qaala malik, Youssouf daal di, buur bi daal di wax ak procureur, procureur général lay doon wala président cour suprême. Waaw, wax ak ñoom ne ko hey, sa waay kon génne leen ko, na ñëw fii, na ñëw. Ah, Youssouf day koy libéré de, waaye déglu ko. Wa qaala al maliku, Yàlla nee na buur bi daal di woote nag, daal ni ah, kon léegi te tooni bihi, indi leen ma kooku nga xam moo firi gént bi, Yuusuf moom na ñëw fii, kon wax leen ko mu ñëw. Ndeysaan. Falammaa jaahu, ba sa waay dellu si waatee, ndaw li moo delluwaat de que Yuusuf doon waxal, dellu si waat ci Yuusuf. Ar rasulu, kooku ñu yónni woon mu ñëwaat ci Yuusuf. Xaala Yuusuf ni ko mënumaa génne noonu, du ma génn. Gaa yi yàgg ngeen am lool de, prisonnier pare nga dem ba di ko génne, mu lànk ni du génn, ngeen am problème nag. Xaala Yuusuf ni ko déedéet, irji, dellul ilaa rabbika, ci sa buur boobu la yónni, fa asalhu, nga laaj ko li taxoon mu ñu dugal ma ci kaso bi, situation boobu naka la mujjee, man fàttewu ma ko de. Fekk gaa yi fàtte nañ ko bu yàgg. Ni ko du ma génn de, mënumaa génn de, parce que jigéen ñaa ngi may xaar ci biti de. Li ma dugaloon ci kaso bi kay, il faut ngeen wax man fan la toll. Nee leen maa baalu niswati, ana jigéen ñi nga xam ne allaati yooyee nga xam ne xattaana ay diyaxu na ñoo doon dagg seen loxo ya. Ndax man inna rabbi, man sax dama leen di laaj yéen rek, ndax yéen doomu aadama xamu leen, waaye inna rabbi nag sama borom Yàlla de bi kaydihinna xam na pexem jigéen ñooñu, alimun ku ko xam la. Ñu ne inna rabbi boobu Yuusuf jublu ci Yàlla mu mag mi, mais ki nga xam moo ko moomoon, moo doon maître am. Waaw, di borom kër nee nañ moom la ci jublu. Inna rabbi, ki nga xam ne moom ma yaroon foofu ca këram de, alimun aji xam la bi kaydihinna ci pexe yooyu jigéen ñi doon ma pexe. Moom de xam na ne moi je suis innocent. Diw de xam na ne man innocent la. Léegi nag dama nga laaj buur bi nag fan la situation boobu mujj, parce que man maa ngi ci kaso bi boobaak léegi juróom-ñaari at, ñii ni juróom-ñeenti at maa ngi ci kaso bi. Léegi nag du ma génn noonu de, déedéet. Demal wax ko loolu. Day toog sa waay ñëw ne ah, Yuusuf ne du génn de, parce que nag li ko dugaloon ci kaso bi kat du gént yi ngeen gént, du ne buur bi daa gént rek day génnaat, déedéet. Li fi xewoon lii la ak lii ak lii ak lii. Jabaru buur bi mu nekkoon ci këram moo ko doon premier ministre, Moo ko doon sàkku. Coow am fa, jigéen ñi dagg ci seen loxo, mu indi coow ci dëkk bi bañ dugal ko ci kaso bi. Coow loola lay laaj ndax dakk na am dakkul. Coow loola ndax fay na wala fayut. Buur bi convoqué jigéen ñi. Affaire bi nekkul ci benn fan de.
Moom kay.
Nekkul ci benn semaine de. Ay va et vient la de.
Ay va et vient.
Bu ñu la ko waxee ni nga defee lépp ci benn fan la amee nii, nekkul ci benn fan, nekkul ci benn semaine, nekkul ci benn weer. Dajale gi buur bi dajale ñéeg, yónni gu ñu yónni kële ñëw yépp am nay fan de. Donc am na benn temps de négociation bu am. Waaw, waaw, négociation de, jàppal bàyyil bi, gisante guddi gi yépp am ci biir. Nee na buur bi daal def ay consultation de ak jigéen ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon les principaux concernés ci mbir moomu, nga xam ñoo gënoon a xóot ca mbir moomu yépp, mu woole. Xaaral mu laaj leen, mu leen waa léegi yéen, fa maa xatbukunna, ana lan mooy seen mbir nag léegi nag? Yéen naka ngeen, lan ngeen may wax léegi? Ana ci lan ngeen teg nag? Iz raawattunna Yuusuf, gis nga ñoom ñëpp la ko wax léegi. Iz keroog ba nga xamee ne yéen ñëpp raawattunna, yéen ñëpp yéen a ngi sàkku Yuusuf ci Yuusuf an nafsi ci boppam, kenn ku nekk soxla ko ci yéen. Gis nga fii généralisé na ko. Kon xam nga nekkatul kenn kële rek.
Kenn kenn.
Mais ñoom ñëpp dugg nañ ci. Lii lañ Yàlla wax. Yuusuf nattoom bi gën a mag mi ngi nii. Finalement nekkul benn jigéen rek, wax naa la ko léegi ci njëlbéen bi moo ko doon wut, waaye mujj na jigéen ñëpp kenn ku nekk ne ko ah yii man de su ma nekkoon sa place itam dinaa def li mu def. Kii kay kenn ku koy bañ, kii kay nangam ak nangam, cool yi ni gañ. Mu leen léegi wax leen ma, id raawattunna Yuusufa an nafsi, keroog bu ngeen di sàkku Yuusuf yéen ñii ci boppam. Xul na, nee na jigéen ñoom ñëpp ñu daal di wax, Alxuraan wax ak ñun de. Jigéen ñi daal di wax ñoom ñëpp ci benn kàddu nekk ni ko xul na xaasha lillaahi, wallaay Yàlla mucc. Xaasha lillaahi, kooku kay wallaahi Yàlla dong nga fi nekk nag, Yàlla dong la ñuy waxal de. Xaasha lillah, comme boo naan subhanallah, Yàlla dong nga fi nekk de, Yàlla dong nga tax ñuy wax itam nag. Maa alim naa alayhi min suun, xamuñ ci moom benn mbon, xamuñ ci moom benn njublan, xamuñu ci moom dara lu bon, dégguñu ci moom dara lu bon. Ku baax la, ñun ñëpp daal xam nañu ku baax la. Seede baa ngi noonu. Atte bi mooy atte bu mag bi, ki mooy jugement populaire. Jugement populaire bi ña ko accusé woon, Yàlla doxal na mbir, doxal mbir ba doxal ba ñoom ñoo dajewaat ci kanamu peuple, daal koy innocent, daal koy attewaat ni du moom. Ña ko tuumaaloon ñoo ko atte ba pare nag daal koy setal. Ah, lii moo baax. Yamul foofa de. Qaalat imraatul aziz, jabaru ki nga xam ne moo doon Aziz nag, moo doon premier ministre ba mu nekkoon këram, daal di jóg moom tam jël kàddu nag def développement plaidoirie bu yaatu. Plaidoirie mooy si avocat yi. Ñeneen soxna si jóg de, Zuleyxa def plaidoirie bu yaatu ndeysaan. Waaw, mooy li avocat di wax bu taxawee ci kanamu juge bi, lépp nag pour setal Yuusuf. Nee na plaidoirie bu yaatu bu dëgër. Te Zuleyxa dafa nekkoon jigéen ju baax ju bari xam-xam nag boole ci. Zuleyxa def plaidoirie bu yaatu lool. Conclusion bu moo doon al aana, gis ngeen li ma wax lépp, compte tenu de tout ce que je viens de dire, hein, gis ngeen, hein, ndeysaan. Alxuraan moom mooy yéeme. Ni leen compte tenu de tout ce que je viens de dire, kon li ngeen, bu ngeen xoolee li ma wax lépp nii, di ngeen xam ne al aana léegi kay xas-xasal xaqu, dëgg gi feeñ na. Ana man mii raawattuhu an nafsi, maa ko doon sàkku, man mii maa def lépp. Je reconnais, c'est moi qui ai tort. Nangul naa ni man mii la woon de, man mii maa doon sàkku Yuusuf. Wa innahu, moom Yuusuf, la mina saadiqin, maa ngi leen di seedeel seede gu bér ni moom ci ñi gën a dëggu la bokk. La mina saadiqin, ci ñu baax ñi la bokk de, dëggu lool, dëggu. Ndeysaan. Ah, ku Yàlla setal nga set de, moo tax dara jarul yàkkamti.
Jarul yàkkamti.
Tuumaal nañ la, waxal nañ la loolu waxul, fexeel ba ko kenn gis ci yow rek. Wallaay, fexeel ba li ñu lay tuumaal, lim la tuumaal, wax ni yaa ko def wala yaa ko wax, fexeel ba bu mu feeñ. Bu mu feeñ ci yow, bu mu feeñ ci ki ngay diggaaleel, bu mu feeñ ci ñi ngay diggaaleel, bu mu feeñ ci sa société, bu mu feeñ ci yow de, bu ko kenn gis. Zalika, Yuusuf daal ni loolu la, damaa bëgg, zalika loolu, man maa demandé woon ñu setal ma nag, parce que il faut sama der set. Waaw. Léegoo ki ñu tëj ak nit ki ko ñaan ko dañ lay baal, dañ lay jéggal, mu déedéet, man bëgguma ko ma baal, bëgguma ko ma jéggal, damaa bëgg ñu defaraat procès bi.
Procès bi mu leer.
Ndax man damaa set. Yuusuf noonu la def. Du ma génn noonu de, il faut ñu defaraat procès bi. Liñ ma tëjee woon nañ ko waxtaanee waat, ñu xool ndax maa def wala def ma. Révision du procès la def. Waaw, Yusuf daal di demander la révision de son procès. Waaw, ñu réviser ko nag, daal koy acquitté, innocenté ko, ni deful dara. Ndaw si ci boppam def moo jël robu avocat sol ko, daani wa innahu, naka moom Yusuf moomee daal, lamina saadiqin, maa ngi lay waatal ci jëmmi Yàlla, ci jëmm yi ngeen fi nekk yépp, ni lamina saadiqin, ci ñu dëggu ñu baax ñi la bokk. Zalika, Yusuf nee na noonu laa ko demandé de, maa laajoon ñu réviser sama procès, li ya'lama, pour que sama borom kër googu nga xam moom laa nekkaloon mu xam ni anni man lam axunhu, lam axunhu, trompé wu ma ko, bil xaybi, à son absence. Ndeysaan, mu xam ni anni man mi Yusuf lam axunhu, waruma ko wor, trompé wu ma ko, bil xaybi, à son absence, xaaruma bu mu jóge fi ma koy wor ginnaawam, du ma ko def. Wa anna la wa tey bëgg itam yéen ñëpp ngeen xam ni anna laaha, naka Yàlla ak lu mën a am, laa yahdi, du jubal mukk, kay dal xaa i nee na pexem ki nga xam day wor. Yàlla du defal pexe mukk, du defal ay mbiram ki nga xam day wor. Damaa bëgg itam yéen ñëpp ngeen xam ne Yàlla du defal ay mbiram. Kon kenn ku nekk boo bëggee am li nga bëgg, teg ko ci njub te bul wor, bul trahir, bul tromper, bul teggi yoon wi nga xam ne moom nga war a teg, mooy wor. Ndeysaan. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bi suu illa ma rahima rabbi. Wa ma ubarri'u nafsi, man nag du ma setal sama bopp, ndax ku dul man, ku amul li ma am, ku Yàlla deful ci yow li mu def ci man, te mooy nga am isma. Ah, inna nafsa, naka bakkanu doomu aadama day, la ammaaratun bi suu, ak a mën a digal borom lu bon. La ammaaratun, naka bakkanu doomu aadama dafa mën a jeng de jëm ci lu bon, suu li nga xam lu Yàlla tere la woon, surtout boo ko amul. La ammaaratun, day dem ak moom, bi suu, ci la bëgg dong nag, bi suu ci la bëgg. Am nañu koy firee noonu. Bakkan day boo ko toppee da lay yóbbu ci la bëgg moom rek, te loolee mu bëgg nag mun te nekk toujours lu baax, mën na nekk far lu bon. Surtout ci diggante góor ak jigéen. Mooy tu ku Yàlla suturaal rek, boo sàgganee nga am problème. Illa lu dul maa bakkanu ki nga xam nag moom rahima rabbi, Yàlla ko yërëm, daan koy ñoŋal, fa asimahu. Illa maa lu dul ña nga xam ne rahima rabbi, Yàlla moo leen tànn, daal leen di ñoŋal. Ñoŋ mooy mu def ci ñoom isma, c'est-à-dire infaillibilité, du ñu def njombe, comme moom Yusuf moom ak yonent yépp salaamullaahi alayhim ak aima yi alayhim salaam. Illa ma rahima rabbi. Inna rabbi, naka sama borom Yàlla day, xafoorun, aji jéggalkat la, maanaam borom sutura la. Xafara, xafara mooy sutura. Ñun ñoo ngi koy tekkee jéggal bàkkaar. Waaw, ku Yàlla jéggal sa bàkkaar, suturaal na la, waaye ci cosaan baat bi mooy sutura la. Donc da ngay wax ni inna rabbi, nag sama borom Yàlla day, xafoorun, borom sutura la, rahimun, ku bari yërmande ak baax moom Yàlla. Ndeysaan, jalla jalaalu, nga dëgg de. Ah, procès bi jeex na, Yusuf acquitté nañ ko, innocenté nañ ko. Réew mi yépp xam nañ Yusuf deful dara, waxul dara, melul nenn lu bon itam. Léegi nag kon procès boobu jeex na, innocenté nañu Yusuf. Ah, léegi nag buur bi daal di ko léegi génn na, dem na ba sangu ba noppalu na, reprendre na ay activité am, jëlaat na boppam. Buur bi convoqué. Xanaa beneen phase ngi ñëw, beneen période ngi ubbeekuwaat pour Yusuf, mais bii nag beneen épreuve la bu neex mooy ubbeeku si nii nag, ndeysaan. Ah, ñu dem tuuti, ñu eggale aaya bi taxaw. Wa qaala al maliku, daa buur bi daal di woote benn bis, daal di koy convoqué. Wa qaala maliku, buur bi daal di joxe ndigal benn bis nag ni ituuni bihi, woo leen ma Yuusuf, indi leen ma ko fii. Donc convocation yow ma foofu de. Léegi nag moom astaxlisuhu li nafsi, ma def ko ci sama pegg, ma def ko ci sama pegg moom, ma def ko ci sama wet, c'est-à-dire ma def ko ci sama wet, parmi les plus proches collaborateurs, ou j'en ferai de lui le plus proche, mon plus proche collaborateur. Ah, astaxlisuhu li nafsi, astaxlisuhu li nafsi, ma jël ko, sélectionné ko pour moi men, pour man rek, ma teg ko ci sama wet. Kon donc mu nekk sama plus proche collaborateur. Ituni bihi, indi leen ma Yuusuf, woo leen ma ko. Donc mu signé décret nomination. Astaxlisuhu, ma def ko sama plus proche collaborateur, le plus proche. Kon ñi gën a jege buur bi léegi Yuusuf moom lay doon. Ah, Yuusuf, Yuusuf, fi nga jaar gudd na de. La ilaha illallah. Ah, salawaatullahi wa salaamu alayka ya Yuusuf. Nee na ba Yuusuf dikkee, falammaa kallamahu, bi nga xam ne buur bi waxtaan ak moom, ah, daal di gis ni nit a ngi nii ku baax de, nit a ngi nii ku xam am xam-xam de, nit a ngi nii ku mën a yor réew. Il a vu de lui un homme d'État, il a vu en lui un Homme d'état, que voilà un homme d'état. Du politicien de, c'est un homme d'état. C'est ça. Dégg nga, moo tax buur bi nekk nee na falammaa kallamahu, bi mu waxtaanee ak Yuusuf, xam na ni Yuusuf kenn gënu ko, kenn gënu koo juste, kenn gënu koo mbaam, kenn gënu koo xam nu ñuy yore am réew, kenn gënu koo xam les plans économiques, kenn gënu koo xam redressement économique, kenn gënu koo xam da li ñu ci contours yi état yépp, kenn gënu ko xam. Buur bi daal di ko léegi daal xam nga nu ma bëgg nga xam ko. Innaka, naka yow Yuusuf tey, al yawma, à partir d'aujourd'hui, bis ni ki tey, lay naa fii ci ñun makiinun, Yàlla dinaa la fi jox toutes les possibilités, aminun, ba pare xamal ni tu es en sécurité, yow Yuusuf. Innaka, naka yow Yuusuf tey, xamal ni al yawma, à partir d'aujourd'hui, lu weesu tey jii, la day naa fii ci palais bii, ci réew mi, la day naa fii auprès de moi, ci sama wet, makiinun, ku ñu jàpp ndalal ngay doon, loo fi bëgg mooy am, te loo bëgg loolu mooy dox ci réew mi. Makiinun, loo bëgg mooy dox ci réew mi. Pare nag aminun, tu es en sécurité, ba pare tu as notre confiance, tu bénéficies de toute ma confiance. Ndeysaan, c'est vrai, ah balaa Yàlla ngoog. Nañ taxaw fii bu àjjuma ak jàmm ñu tàmmale ak kon. Donc mbokk yi, donc nañ taxaw foofu, insha Allah. Bu ngeen bëggee xam lu ci tegu ci Yuusuf ak mbokkam yi, ñu dajawaat fi ñu nekk yéen kon ci waxtu wi, ci jataay bi, insha Allah, ci kattan suñu borom Yàlla rek, ci mbaaxam, insha Allah. Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla ñu dajawaat ak jàmm bi xaq Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum ya karim. Allahumma kun li waliyika alxujjati ibn alxasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadihi saati wa fi kulli saatin waliyan wa xaafidan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aynan xatta tuskinahu ardaka tawan wa tumattiahu fiha tawila bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bil quran karim wa bi Muhammadin wa aliyin wa fatimata wal xasani wal xusayn wa bi tisati almasumin wa alxusayn. Allahumma bi xaq baqiyatika tayyibati tahira qaa'imi ali Muhammad mawlana sahib al-asr wa zaman, salli ala Muhammad wa ali Muhammad waqdi lana hawaijana واحفظنا يا ربنا واحفظنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shukran, shukran, jërëjëf.